وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida, ñoo ngi delsi di nuyuwaat kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Delsiwaat tey mu war a tolloog 26 fan ci weeru koor ci ama wam tachin, war a tolloog le 27 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci tombi waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy sukkandiku ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi Borom Tuuba. Bindub tay bi mu ne Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu am na lu mu doon liggéeylu, wax Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu: yaag ña ngay àndal bu leen kenn rax. Ku tudd Sëriñ ma Paate Mbay radiyallahu taala anhu dikk bokk ca, ñu gàntal. Ba sëriñ bi ñëwee laaj lu mu doon, ñu wax ko ko. Sëriñ bi ne ko: Ma Paate, taxawal ne, yéen ñi doon liggéey taxaw leen ne. Ma Paate mii, bu dee am naa dara ci ak ngor, lu bokk ci Moodu Matar Mbay duma ko génne ci sama dara. Daani ne Mbàkke Juuf: lépp lu ñu leen joxati ci ab liggéey, bi ngeen ca nekkee, yiw wa na ngeen ko yéene seen bopp ak ku mu mën a doon. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahu ca Njaareem mës naa wax mbooloo mu bari génn leen ca biti, ñu toog. Mu waxaat ko, waxaat ko ba muy ñetti yoon, tibb suuf xëpp leen, ñu door a jóg. Mu topp ci ñoom ba ñu yegg ca bunt ba, génn, mu tëj ko ñetti tëj bu dëgër, wëlbati ko yem ci Sëñ Galo Mbay radiyallahu taala anhu, ne: Ana kii kumu? Mu ne ko: Mën a Galo. Mu ne ko: Xanaa doomi Matar Mbay nga? Mu ne ko: Waaw. Sëriñ bi ne ko: Xanaa yaa gën a doon gone ci ay doomam? Mu ne ko: Waaw. Sëriñ bi ne ko: Loo bëgg? Mu ne ko: Dama bëgg dem. Sëriñ bi ne ko: Ma ubbil la? Mu ne ko: Waaw. Sëriñ bi ubbil ko, mu génn. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahu mas nay laaj soxna Xari Penda radiyallahu taala anha. Ba muy lim, sëriñ bi ne ko: Li gën a gàtt, boo demee saxal ci jaamu Yàlla te digal leen ko, lu dul Yàlla ak neen la. Sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas na ko yenni booba fekk fa kenn, ne ko: Danga mën a xir ci sa togg lool te nun nu néewuk jëfandiku. Lépp loo defete ci lu baax ba noppi, na nga wax: Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na Mafatihul Bichri ku koy jàng, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka day bég ba jug taxaw. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ndigal saa su jógee bunti àjjana ubbiku, dugg rekk ca des te moo di jëfe. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na kuy jëfandikoo mburu te bëgg ca barke, danga koy tàmbalee ca bopp ba te bañ koo dog di ko tàmbalee ci digg bi wala ci geneen wet. Soxna Xari Penda radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu boo toogeek moom mu ne la nég ma, bu duggee ca biir ba génnaat day mel ne keneen la. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa atte ci ab xeex Sëriñ Mujibu Jigal ak Sëriñ Galo Mbay radiyallahu taala anhuma. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa raxasal Sëriñ Matar Diop radiallahu taala anhu ab tànkam ci satala gi. Sëriñ Moodu Fall Mbaar radiallahu taala anhu nee na bu ñu masaana root ba noppi, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu da leen di jox cerey ndawal ju bari, moo koy tibbal boppam di ci sotti ñeex mi taxaw tiim leen. Ku koy jéem a xool lay mel ni yow lay xool képp. Kon bindub tay bi dañuy yemandi fii ba subaak jàmm, ñu ñëw ci bind bu ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به.